Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Cheikhi Muhammadu al Muntaxa Basiru, sëriñ bi, maa ngi lay siyaar di la ñaanal Buur Yàlla yokk sa fan wi. Cheikhi Muhammadu al Muntaxa Basiru, sëriñ bi, maa ngi lay siyaar di la ñaanal Buur Yàlla yokk sa fan wi. Dundal, dundal Mbakke, dundal, sa dundu baax na ci dun bi. Li ngay liggéeyal Sëriñ Bamba, ñépp gis na ko waaji. Ku mënta ñàkk nga yaaram bii xarnu xam na la yow mi. Sëriñ bi xëy ne la dallul, daa xam sa mbir ci doxin wi. Ku ñépp soxla nga sonn, te ñépp yow la nu songi. Sa coono bi bu ko jàmbat, santal Borom bi ci looli. Sëriñ bu mag banu yaakaar moo def meloom wa ci yow mi. La Bamba def mu di toolam, ngay xëy di jëm ak a gonti. Li tax murid yi ne yaay mbër, ne yaa fi aw dëgg yooni. Lislaam nga def mu di sab tool, te sunna moo di sa gob bi. Sëriñ bi di sa cëslaay, ngiram mi doon wi la neexi. Ndigal nga def muy sa ngànnaay wi ngay tojee tundi jëfi. Doo sikki sàkka ci baatum ndigal saka di ko weddi. Cheikh Sidi Muxtar, xalifa sëriñ bu mag ba nga toppi, jébbal ko baat di ko déglu, lu wax nga def aka santi. Danga ko dëggal di ko noppal, nangul ko, jox ko sa mbir yi. Defoo ko mag ju la jiitu, sëriñ bu mat nga ko xooli. Te loolu moo di li am sax, ku Bamba tànn du maasi. Nga xam ko teel nangu ko nag, bégoo ko, lii du lu tuuti. Moom it mu xam ki nga doon nag, bégoo la, jox la sa cër bi. Billahi def na la wéttal, doxin wi doon wi ko neexi. Li tax mu sedde la jawrin, ne yaay ki doy ko ci tool bi. Buy wax lu woola, lu muy def lu woola, jox la ca baati. Te xam na it li nga ci daj, sa coono beet du ko umpe. Li tax mu wax la ne dallul, ku sonn dallu, xamal li dallul ba dallu jugaat ndax solaat sa dall fa xaati. Li tax mu wax la ne dallul, ku sonn dallu, xamal li dallul ba dallu jugaat nag solaat sa dall fa xaati. Fëxal taraw nga la bul des gannaaw, sa ndam la nu nammi. Ak dallu sax du la yomb, sab coono day gën a yokki. Ku ñépp tifli nga tooyi, wala fi ñooy ñi ko léebi. Te ñépp nee nañu yow la, kon nag nangul ne nu maa ngi. Ku baax nga bëgg lu baax nag, kuy def lu baax di sawaayi. Ñi xëy di jëm ci sëriñ bi, yow yaay imaam janu toppi. Jirim yi yow lañu def ndey, ñi ñàkk baay ne la noongi. Miskin yi yow lanu waayo, ku ñàkk ñëw fi sa kër gi. Danga lewet, tabe, am ngor te yaatu, fonk njabooti. Ki ñëw fi yow di la jox ak ki ñëw fi yow di la laaji. Ñooyam fi sab ate yaaram, ku xam li xew du ma weddi. Yaay nday ji seex ji nu nampal ci meenu ngor ba nu suuri. Ku min la dootu la bàyyi, man sa jataaya ma neexi. Kuy war sëriñ bi ba gis la dem weesu laat dana delsi. Ñi xëy di sonn ci xam-xam di jàngale gindi nit ñi, xawtul ñu jooy ña fi nekkoon, feral nga seeni rongoñi. Dogan ko nag ni nga leen def, ñu jooy bana ana daami. Alhamdulillahi ndem nag yaate nu jooy ba ne wooyi. Yaa leen safoo aka woo nag, di leen teral aka soññi. Seen tool bi def nga ko sabu tool, ne mooy sa waar wi nga miini. Wallahi yaa bëgg xam-xam te xam-xamay ngën ji koomi. Ba ne bëreet ba fi tey ji mooy ngën ji it Ci yow mi fambul kayel ña nga dooroon sanaal wu rëy wi nga naali minan salum ña fa nekkoon bég nañ bi sant la waaji. Fi may waxeet ku ci dem ti ba gis sa daara ya luumi, ku ñëw fi Tuuba ba dem it Daaru Tanzil duma weddi. Sanaal wu rëy wi fi naalal sëriñ bi Yàlla na sotti, sa bibliothèque bi nga sampal sëriñ bi it mi ngi nooni. Yow daal lu dul di la ñaanal warul fi nun di la toppi, bu doon ne xam dafa jooyoon ngir ñàkk ndey ju ko booti. Wallaay tey mi ngi muñ nag tey rek a sant ci yow mi, li tax ña xam di la ñaanal nga wér te yàgg fi dun bi. Wallaay tey mi ngi muñ nag tey rek a sant ci yow mi, li tax ña xam di la ñaanal nga wér te yàgg fi dun bi. Bul xaddi rek te bul daw, bayal sawar wi ci tool bi, njariñ lu yaatu nga lambo, sa yéene rëy na te selli. Murid yi ñépp la doyloo, sëriñ si it ni ki nooni, nun waa mi nan yi la def mbër, jébbal la nag sunu ruuyi. Bég nañ ci yow na la bir nag ngir saw doxi nanu neexi, Yàlla la baaxe bi lebu cër ak Seex Basiiru sa baayi. Cheikh Moustapha mi nga wutoot ak cant ñeel na ko fii nii, toolam bu rëy ba mu daa bay seetal nga waari sa suuti. Darou Minane Poroxaan ak dëkki sa baay ya mu sanci, dekkal nga yépp dundal leen, dundal njaboot yi mu bàyyi. Karkare kaare ne leen kaar ci lii ma noppi ta ñaani Seex Muntaxa na la buur may aw fan, wéral sa yaram wi te yokku barke bi, yokkaat wërsëg wi gën di la xaari, yokkaat la jàmm ak xéewal, pas-pas bi yokku sa gëm gi. Li ngay mébét ci Sëriñ Bamba lépp sotti du fekke, sëriñ bi di la nangul def la murit bu mu soppi. Musal ma cim ndoga ku xay safoo la jox la solo mi, barkeb sëriñ bi la noon nag nga dallu ndax danga sonni. Moom it na am la di yéeneem ci sëñ bi ak ci liggéey bi, fi lay taxawlu sëriñ bi nangul ma way wi te bég ci. Basiiru la doomi Maalik ma woon fa ñoom regu saasi, di sa murit bu la yaakaar moo doon ko jéem bu ko fàtte. Basiiru la doomi Maalik ma woon fa ñoom regu saasi, di sa murit bu la yaakaar moo doon ko jéem bu ko fàtte. Salal ilaahu na dal tey yonente baak ña ko toppi, di alu ak saba yaaram gi ñaan tofal ci amini.
Allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimi wa sallama taslima. Mbokk yi, kon way yooyu a Cheikh Mouhamadul Bachir Lo Ibnu Sëriñ Malick Lo ñoom rek moo ko way sang bu tedd ba a Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbàkke ayyadahullahu wa nadara. Di ñaan rek képp ko déglu nga ñaanal Sëriñ Muntaxa mu yàgg fi, waaye ñaanal la Cheikh Mouhamadul Bachir Lo ñoom rek mi ko way, sunu borom sàmm ko te dëgëral ko, aar ko. Ñaanal ndongo li ko doon jàng a Cheikh Abdul Xaadir Bousso. Jërë ngeen jëf, alhamdulillahi rabbil alamin.